Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 14 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru septembre ci atum 2023. 14 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy teetera wàccandiku moom gaaw mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma saxal ci ngëm Yàlla, Yàlla nag ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma sabbit nii waj'alni haadiyan mahdiya. Allahumma sabbit nii waj'alni haadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man maay ëpp mbooloo mu ma topp ëllëg bis penc ci mbooleem yonent yi, te it man maay kiy njëkk fëgg buntu ba àjjana. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ana aktharu al anbiyaai tabaan yowma alqiyaama wa ana awalu man yaqra'u baabal janna. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Tisbaar 13h24, 1 waxtu wu tegal 24 simili. Tàkkusaan 16h24, 4 waxtu yu tegal 24 simili. Timis 18h59, 6 waxtu yu tegal 59 simili. Gee 20h10, 8 waxtu yu tegal 10 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 18h55, 6 waxtu yu tegal 55 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.